Bismillahi walhamdulillah wasalaatu wasalaam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Xam naa comme ñu ngi continuer suñu njàngum liir bi, balaa ñoo dugg ci yeneen, xam ngeen ni bi njëkkee jël mi ngi nekkoon mercredi, mu nekkoon première leçon, ñu jëloon alifun ak hamzatun. Bon, ñu tegaatoon ci mercredi bi, ñu teg ci ajjuma bi passé, mu nekkoon baa un, taa un, saa un. Moo tax mercredi tey bii nga xam ne moo dellusiwaat, dañoo war a jëlaat ñett, muy troisième leçon, muy jiimun, jiimun, xaa un, xaa un, jiimun, xaa un, xaa un. Soo seetloo ni xaa un la woon rek, ñu def point ci suuf muy jiimun, xaa un la woon, ñu def point ci kaw muy xaa un. Léegi kon xaa un ak xaa un, li seen différence mooy xaa un ha la, xaa un kha, xaa un ak xaa un. Donc ñoom itam ñoo bokk format bi ñu leen di defee. Moom itam am na ñetti caractère comme niñ ko waxee woon ci baa un, taa un, saa un bi. Su fekkee jiimun ñu ngi koy bind, su fekkee dafa débuté mot bi, nii lañ koy bindee, def point ci suuf muy jiimun. Léegi su fekkee dafa nekk ci digg bi, danga koy génnewaat nii, daal di tomb, mu nekk ci digg bi. Su fekkee dafa terminé, yaa ngi koy bindee nii, wàcce ko. Léegi nag su isolé, nga bind nii, wàcce ko. Kon moom yi mooy ay format am: jiimun, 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 jiimun. Jiimun mooy xaa un boo xam ne dafa am point ci suuf, mooy jiimun. Su fekkee dañ koy dafa commencé mot, nii lañ koy bindee. Su nekkee ci digg mot bi, nii lañ koy bindee. Su terminé mot bi, nii lañ koy bindee. Su isolé, nii lañ koy bindee. En même temps xaa un noonu la mel. Xaa un su commencé mot, nii lañ koy bindee. Su nekkee ci centre bi, nii lañ koy bindee. Su fekkee dafa terminé, nii lañ koy bindee. Su isolé, nii lañ koy bindee. Mi ngoog. Su fekkee xaa un, même chose la. Xaa un su débuté ci mot, nii lañ koy bindee, nga def point bi ci kaw. Su fekkee dafa nekk ci centre bi, nga def nii, def point bi ci kaw. Su fekkee dafa terminé mot bi, yaa ngi koy def nii, wàcce ko ba noppi tomb fii. Su isolé, nga def ko nii ba noppi tomb ci kaw. Kon ñett yi lañ am tey ci àllarba ji, muy jiimun, xaa un, xaa un, jiimun, xaa un, xaa un. Su defee jiimun, comme niñ ko waxee, ci début mot bi nii la, ci centre mot bi nii la, ci fin mot bi nii la, su isolé nii. Xaa un, début mot bi nii la, ci centre bi nii la, ci terminaison bi nii la, isolé nii. Xaa un, su fekkee début mot bi nii la, su nekkee ci centre bi nii la, su terminé nii la, su isolé nii la. Kon ñu xam ne niki bisu tey lañ am troisième leçon. Ñu amoon alifun, hamzatun, tegoon ci ba un, ta un, saa un. Tey ñu jël jiimun, xaa un, xaa un. Kon lii moo nekkoon tey leçon tey bi. Ngeen baal ñu àq. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.